Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, ci seen jataay mu tuddee Nidaatu Rahman li ahlil iman, ngeen koy am ay bis jot ci waxtu bi. Dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Tey mooy sunu ñaar lu jotaay, ndax xam ngeen jotaay bi day am alxames, di am ajjuma. Bu ajjuma bi rediffusion la, bu alxames bi mooy bu bees bi. Tabarakallahu, tey war a nekkoon suñu ñaarlu jataay, waaye nekk 60eelu jotaay ak benn ci bin ko tàmbaleeg léegi. Tom bi ñu war a indi tey, incha Allah, mu ngi tam ci al amru bi dikrillahi wa tasbihi azza wa jal bukratan wa ashiya wa bayaanu thawaabi dalika min Allahi azza wa jal. Loolu mooy bindu tey bi, dafa jëm ci mbirum zikr. Mbirum zikr la Yàlla di digle tey ak mbirum sàbbaal. Sàbbaal bu ko la faxe mooy bàkk, bàkk Yàlla bukratan wa ashiya, subaak ngoon, bàkk Yàlla subaak ngoon, ak itam tuyaaba jëy juddoo ci bàkk Yàlla subaak ngoon. Waaw, tuyaaba jëy juddoo ci bàkk Yàlla suba ak ngoon. Ay ñu ngi koy fekk ba tey ca Lahzab. Ahzab aaya 41 ba baa ngay àgg ci 44. Ci diggante boobu la sunu Boroom digal jullit yi, al mu'minuna, ñi gëm, la leen digal zikr. Sunu Boroom waxe: a'uuzu billahi min shaytaani rajim, yaa ayyuha allazina amanu uzkurullaha dhikran kathira wa sabbixuuhu bukratan wa asila. Huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumaati ila nuur wa kaana bil muminina rahima. Taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam wa aadda lahum ajran karima. Sadaqallahul asiim. Mbokk yi, ñu ni koy àndeek sunu mudarris, sunu ustaas Aboubacar Jabir al Jazairi, al mudarris bil masjid nabawi sharif bil madinati al munawwara. Waaw, at yële daanañu ko fekk ci biir jumaa ja, toog fekke dars ba mu jeexal nu ñibbi. Du nu xam nag, waaw, du nu xam, waaye daañ ko fekk ci jàkk ji, ndax jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir dafa bari ay jàngalekat yoo xam ne bu ñu sëlmalee rek ñu toog tàmbali di jàngale. Waaw, am na ci biir jumaa ja. Abubakar Jaabir Jazaayir mi ci ñooñu la bokk. Mu dajale fi ay seen amuno yi nekk ci Alxuraan, tuddee ko Nidaatu Rahman li ahlil iman. Sunu Borom daa wax ci laay yi ma doon jàng: yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen ñi gëm, ee yéen ñi gëm. Woote baa ngoogati, mbokk yi, min rabbin rahim. Ndeysaan, woote baa ngoog, woote baa ngoog, nidaa alkarim Min rabbin rahim. Jëmale ko ci al muminuuna saadiquun, ñi ko gëm te dëggu ca gëm ga. Waaw, mu jëmale ko ci ñoom ndax mu jàngal leen lu mën a yokk seen imaan, jàngal leen lu mën a yokk seen leer. Waaw, jàngal leen lu leen mën a aar seen digganteeg lu ñu ragal, waaye jàngal leen lu leen mën a aar seen digganteeg yàqkat bi ñu tudde Iblis laanatullahi alayhi. Loolu boobu woote jar na wuy ji, woote boo xam ne boo wuy jee yii yëpp mën nga ko ca amee, woote boobu jar naa wuy ji. Yaa ayyuhallazina amanu, woote baa ngoog. Waaw, defe naa dégg ngeen na ko sunu wajuroo daan tafsiire. Waaw, ndeysaan Alxaaji Ibrahima Sakho rahmatullahi alayhi wa radi anhu, ne boo ko déggee rek fëxal, dafa toog mukk di xaar bu Yàlla ni fëxal rek, mu ne am ni fëxal. Boo fexee ba mu yàgg da nga xam li tax gaa yi di fëx. Waaw, ñu jëm jam ñaajo, mu ne da ngay dox, da ngay daw mu yàgg rek nga dégg gaa yi di waxtaane li tax ñuy daw. Benn daa am lu ñuy jëli. Waaw, benn dafa am lu ñuy jëli, ñu ne président dafa nekk jam ñaajo, yàlla na ko Yàlla yokk wér, tey joxe million. Nee na boo yokkee soo xel ku am nga am. Wala ñuy daw ba mu yàgg ñu ne dafa am gaynde gu jóge ci parc bi mooy dàq nit ñi. Nee na boo yokkee soo xel ku raw nga raw. Ndeysaan, seet Alxaaji Ibrahima Sakho mu ne kon yaa ayyuhallazina aamanu, ñu ne waaw, mu ne tey day santaane uzkurullaha, uzkurullaha, tudd leen Yàlla, zikkar leen, zikran kathira, tudd gu bari. Waaw, laa xadda lahu wala xasr. Waaw, is huwa taaqa allati tusaa'idu ala alxayaati arruuxiya. Nee na tudd leen Yàlla, zikkar leen zikkar gu bare bari. Nee nañu Seex Lislaam Xaaj Ibrahima Ñas rahmatullahi alayhi wa radi anhu daana wax ne li feek say bokk jàppee guñ la dof, zikkaragoo zikkaran kathira. Seet, mu ne li fekk say bokk jàppee guñ la dof, zikkaragoo zikkaran kathira. Waaw, zikkaran kathira na bari, na bari nag, laa xadda lahu, amul fu mu yem. Zikr amul fu mu yem. Wird nag day amub lim. Waaw, wird mooy amub lim. Zikran kathira, kathira nag kenn xamul fu mu yem. Bu dee wird nag ab sëriñ la koy jox, sab sëriñ tànn li nga xam ne yow mii ku la ci jàppale ci wàllu googu, say jikko defaroog sag ruux, mu dagg loola jox la. Léeg-léeg mu doon lu jig ñépp, ñu boole ko ñépp. Léeg-léeg mu am yoo xam ne jigul ñépp, ñu beral ko kenn par kenn. Loolu sunu mag ñi, yal na Yàlla fayal ñu leen, ci la ñu defaroon sunu jikko yi, sunu ànd yi, sunu relation yi. Bi loolu tàmbalee nag, nit ñi di ko tàmbalee bàyyi gannaaw ak di ko tayal a def, penc maa ngi delluwaat ca yemu nekkoon, yoo xam ne mbirum ceddo la ak ñoom seen yooyu. Moo tax zikran kathira, zikr na bari, wird nag dañ lay wutal ab lim. Yàlla boo jàngee Faatiha lii nga cay teg, la nga cay teg nangami yoon lay doon, tegaat ci loo xam ne nangami yoon lay doon, tegaat ci loo xam ne nangami yoon lay doon, nii nga koy tëje, tabarakallahu. Waaw, noonu lañ koy def ci wàllu wird, ci wàllu wird. Bu dee dikr nag, waaw, Nit ñi nag penc mi na ngay dégg rek jox ma dog buy maye xaalis, wala jox ma dog buy maye jabar, wala jox ma dog buy maye jëkkër, waaw, wala jox ma dog buy maye bu liggéey. Ëw yooyu taxutoon décret ñëw. Décret dafa ñëwoon ndax dimbale nit ki ci wàllu alxayaatu ruuxiya. Waaw, la ñëwoon, waaye ñëwutoon pour wut ci dépense ak ñoom seen yooyu. Te ku am alxayaatu ruuxiya loo am mu doy. Waaye nit ku jàpp ne dangaa war a décret ba am ay per R+3 ki R+5 ak ñoom seen yooyu, li nga bëgg ci la décret bi dafa tuuti lool, moo tax Yàlla du la ko jox. Dafa tuuti lool, moo tax Yàlla du la ko jox. Ndax alxayaatu ruuxiya dafa ëpp lu lool li nga jàpp ne moom nga ca war a am. Waaw, moo tax léeg-léeg nga dégg nit laaj la laaj boo xam ne ci wàllu googu li ko Yàlla yéene ak lim yéene boppam dafa loomaate. Waaw, xam nga ñaan audience président Macky ba mu accordel la ko, nga ànd ak say bokk dem di ko ñaan bal bu sa doom footballé, xawma da nga amaat audience am déet, waaye dana yàgg. Waaw, Yàlla it noonu rekk la. Ñaan audience Yàlla di ko ñaan mbirum àdduna, may ma étage. Allahu akbar. Te bu la mayee étage boo fi jóge da ngay jóge ci étage bi dugg ci xabru, bàyyi fa étage ba, boo moytul bàyyi fa coow lu ne kur. Yaa ayyuhal lazina amanu, lu xew? Uzkurullaha, tudd leen Yàlla, dikran kathira, tudd gu bari. Ñu ne waaw, mu ne nag wa sabbixuuhu, te ngeen bàkk ko. Allahu akbar. Wa sabbixuuhu, te ngeen bàkk ko. Bàkk gi waaw, bukratan wa asila, suba ak ngoon, zikr suba ak ngoon, bàkk Yàlla suba ak ngoon. Allahu akbar. Loolu tamit suba ak ngoon, bu fajar gi di fekk ba baa yoor yoor, foo ko defee baax na. Bu dee ci ngoon gi, bu jant bi jàngar bi ko di so ba baa muy so, baax na. Sallallahu alayhi wa sallam jàngale na xeeti sabbal yu baree baree bari. Daana wax ne subhanallah wa bihamdihi mi'a marra. Waaw, bàkk Yàlla suba ak ngoon 100. Daana wax ne ku sabbal sabbal gii ak lim bii, maanaam sabbal Yàlla subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, ba def ko 100 yoon, mu ne xufira lahu ma taqaddama min zambi. Bi nga koy def sa bàkkaar yu jiitu def gi yépp baal nañ la ko. Waaw, mu ngoog. Di ko def tam ginnaaw jullik suba, wala ginnaaw suba gi, wala ginnaaw tàkkusaan. Nee na ku ko defit am nga tuyaaba jooju nga xam ne moom la yonent bi wax foofu, te mooy jéggal ay bakkaaram ak lu bakkaar ya rëy rëy. Bokk na ca daana wax ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 yoon. Loolu tam bàkk Yàlla la, ndax da nga ne Yàlla yow rekk yaay Yàlla, yow dong nag, kenn bokkut ak yow Yàlla googu. Nguur yaa ko moom, cant yaa ko moom, te lu ne nga man nag. Mu ne boo ko defee 100 yoon te defe ko nii, mel nga ni ku goreel 10 jaam. Waaw, ñu bindal la 100 tuyaaba. Waaw, ñu bindal la 100 tuyaaba. Benn tuyaaba ma waxate la ko, ndax danaa koy wax soxna Asu Caw bu la ca kër Mbay Faal, lu ko Yàlla yokk wér. Benn tuyaaba mooy bi ndaw kundaa bi toogee di ndékki, génn gëléem jóge fa di dem di wër benn cercle bi. Ndaw kundaa bi ndékkee ba noppi, gëléem nga di wër ba baa muy añ. Waaw, diggante ndékki ak añ li fi giléem gi wër lépp, loolooy benn tuyaaba.
Waaw, li fi gëléem gi wër lépp, loolu mooy benn tuyaaba. Léegi nag boo waxee laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, nga def ko 100 yoon, yëgal ne am nga 100 tuyaaba. Waaw, ñu faral la 100 bakkaar, 100 njuumte yoo defoon ci bakkaar, ñu faral la yépp. Waaw, nee na bis boobu yépp nag, maanaam bi nga xëyee wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, yaa ko dem ci ministre de l'intérieur, yaa ko dem ci ministre de l'intérieur ne ko damaa am am xew, mu boole laak service d'ordre, ñu ñëw ca, yaa kooku yéen a yem. Boo waxee laa ilaaha illallaah ji ma doon wax léegi, wahdahu laa sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Yàlla daf lay affecté, daf lay affecté ay malaaka plus sa ñaari malaaka yi, Raqib ak Atid. Ñaari malaaka yooyu mu la affecté ñoo lay xàjj sa diggante ak seytaane. Waaw, maanaam nekk daal di sa garde corps la malaaka yu di nekk. Saa bu seytaane jëm see ceew rek, malaaka yi ne ko acca. Allahu akbar. Te nee na yonent ba nee na kenn defut lu gën li nga def, kenn defut ci kaw suuf lu gën li nga def, lu dul ko wax li nga wax ba noppi dolli ca loo defut. Waaw, lu dul ko wax li nga wax ba noppi dolli loo defut. Maanaam mu ne laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, nga def 100, mu def 100. Moom mi def 100 nag mu xëy leba, mu xëy saraxe 10 000 te defoo ko, xanaa loolu la ëppale. Waaw, wala mu saraxem xar te defoo ko, xanaa loolu la ëppale. Wala mu saraxe 5 million te defoo ko, ila axiri, ila axiri. Maanaam daal, walam yaati ahadun bi mithli ma ata bihi min al ajr illa man qaala mithlahu wa zaada. Xanaa ko wax li nga wax te def loo defut. Bokk na ci tasbihaat yooyu yi ñuy def ci julli juróom, ñu tuddee ko albaaqiyaatu saalihaat. Mooy julli ba sëlmal, daat ne subhaanallah, def ko 33. Waaw, topp rek subhaanallah, subhaanallah ba am 33. Naan walhamdulillah, alhamdulillah ba am 33. Naan allahu akbar, allahu akbar ba am 33. Loolu tam ci bàkk Yàlla la bokk, ci sàbbaal ko la bokk. Seytaane nag léegi mi ngi tàmbali nit ñi ku sëlmalati bala ngaa def loolu rek ne fes. Waaw, léegi-léegi jàkka ji ñoo dul may gaay ñu def ko. Imaam day sëlmal bi ngay wax subhanallah, bala ngay am 33 nga dégg ko ne bu ngeen àggalee, àggale gu ñu di. Waaw, subhanallah defagoo 15, moom mu daal ne bu ngeen àggalee, daal di joxe ñaanam, kenn àggalagut. Léegi nag bu la Yàlla baaxul, da nga naan fa ñukk la ngay def, dem ca ñaan nga muy joxe. Waaw, da nga naan fa ñukk li ngay def, dem ca ñaan nga muy joxe. Léeg-léeg mu am koo xam ne kii bu déggee ñaan nga, day boole ñaan nga ak li Yonent bi wax lépp, taxañ ko moom jóg dem. Waaw, bee ak bii bu ci nekk jar naa jubbanti, ala kulli xaal. Kon loolu boo ko waxee am nga 99, ndax subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, am nga 90 sàbbaal ak juróom-ñeent. Nga daat ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waaw, mu daal di mat 100. Mbokk yi, subhanahu wa taala tey loolu la nu sant, mooy yaa ayyuhal lazina amanu uskurullaha zikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila. Alayhi salaatu wasalaam ci wàllu dikr mas na wax saxaaba ya, te lum leen wax ñoom saxaaba ya jottali nañ ko taabi'uuna ya.
Te lu taabi'uuna yi jot, jot leen ko asalafu saalix. Te asalafu saalix luñ jot, jot leen nañu ko ilaa yawmil qiyaamati. Yonent ba toog, saxaaba ya toog, mu ne leen: alaa unabbi'ukum bi xayrin min a'maalikum wa azkaaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa xayrun lakum min i'taa'i zahabi wal waraq wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naaqahum wa yadribu a'naaqakum. Qaalu wa maa huwa ya rasulallah? Qaala dikrullahi azza wa jal. Allahu akbar. Xam naa Oustaz Ibrahima Kane, Haaj Ibrahima Kane, Alfalaax fële ca Colobane, bég na. Yàlla xam na ko. Waaw. Seet, bég na. Fële ca rajo Dunya. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw. Yonent bi daa wax lu am solo. Dafa ne saxaaba yi: xanaa bëggu leen ma xibaar leen lu gën seen jëf yi ngeen di def nii? Saxaaba yi daal di jege si. Kenn ku nekk defaraat ab jataayam, jege si. Kenn waxul sa morom déglul. Waaw. Mu ne: xanaa bëggu leen ma xamal leen lu gën seen jëf yi te gën koo sell te nekk ca seen borom ba, gën koo sell ca seen borom? Xanaa bëggu leen ma xamal leen lu gën a mën a yëkkati daraja, seen daraja yi, lu ko gën a mën a yëkkati? Xanaa bëggu leen ma xamal leen loo xam ne moo gën saraxe or, moo gën saraxe ay billet, ah, te moo gën ci yéen dajeeg seen noon, cor ko mu cor leen? Ñu ne ko waaw, loolu moom lu mu war a doon? Loolu moom, wa ma huwa ya rasulallah? Mu ne leen zikrullahi azza wa jal. Allahu akbar, zikrullahi azza wa jal. Waaw, moo tax ndeysaan bu jullee fajar ba noppi, léeg-léeg rek nga dégg mag ña nekk ca jàkka ja naan: astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Ceet. Waaw, waaw. Kenn mësu koo gis rek. Noonu ko ñoom Abdou Fatah Sarr di defee, ndeysaan. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, waaye ak am solo. Zikr fii sunu yonent bi ne zikrullahi rek azza wa jal. Moo tax mag ñi def ijtihaad pour indi zikr yooyu. Waaye mbokk yi, bind bi tegati lu am solo. Huwa allazi yusalli alaykum. Allahu akbar. Yàlla, huwa allazi yusalli alaykum. Yàllaay ki nga xam ne moo leen di fay julli bu ngeen jullee. Maanaam, su ngeen jullee ci yonent bi, Yàlla julli ci yéen. Mu Yàlla muy jullee ci ñun, mooy daf leen di jox bi xayrin, waaw, wala bokk daf leen di jox lu gën li ngeen def. Mu jox leen ko, malaaka yi jox leen ko. Maanaam salaatu ala nabi boo ko defee, alayhi salaatu wasalaam nee na, lii ko Alxuraan wax mooy Yàlla yusalli aleykum, yusalli aleykum. Boobu nag mbokk yi, bind la bu jara dellu si, incha allah. Bu nu Yàlla dimbalee ba ëllëg, dinañ dellu si ci bind boobu. Nu am ñaari bind ci tomb bi ndax dafa am solo. Teg leen seen baaram ci huwa allazi yusalli aleykum. Yàlla nañ dund ba bind bi ñu mën a dellusi ci li nga xam ne moo ci tege. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi jégalu soxna yi nag, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, nangul nu, nangul leen. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Kenn doon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.